Culture and it's not accepted in the culture. Mu nekk li nga xam ne mooy jël baaraam joxoñ ko nit wala joxoñ ko object, maanaam loo xam ne nekkul luy dunda, waaye joxoñ in general. Di jégal bu baax a baax ndax tey nag dañuy dem seeti gesture bi nga xam ne mooy jël baaraam daal di ko joxoñ nit wala object, ak object bu mu munti doon. Mu nekk li nga xam ne it's not accepted in our culture, maanaam nekkul li nga xam ne suñ culture daf ko nangu. Comme dañ ko di mooy joxoñ, jël loxo daal di ko joxoñ nit. Waaw, mu nekk li nga xam ne suñ yaay yi dañu si faral di dañu si yar pap. Soo gisee always xale jël loxo joxoñ ko mag, dañ koy wax ne lii nekkul lu baax, kenn du ko def. Maanaam it's a taboo boo xam ne acceptuñ ko si suñ culture, te xale yu bari dañ ko dee faral di def. Kenn du jël baaraam daal di ko joxoñ, te nekkul ne rek si suñ culture rek lañ ko accepted, waaye tamit dëkk yu bari yu mel ni China, Japan, West Africa at large, even America gars yi, it's not acceptable in their culture. Mu nekk li nga xam ne dafa am important torop, te ñu gis ne xeetu yarin la boo xam ne suñ parents yi dañu si daan tàggat, waaye te léegi dafa dem ba to an extent boo xam ne mu ngi dem. Bu njëkk ba di nga gis mag dafay wax dara wala mu yëngatu rek def benn move, xale daal di xam li mag bi di wax, waaye léegi loolu yëpp dafa nekk di dem, amatut. Léegi xale yi suñ leen defee nii sax xamatuñ lu seen suñ parents yi di wax, amul jànguñ sign language at all. Mu nekk li nga xam ne dañ si war a bàyyi xel trop. Soo demee si dëkk yu mel ni India, India kenn du fa jël loxo daal di ko joxoñ nit. Soo ko defee lu bokk na si lu gën a gaaw pour cause li nga xam ne mooy xeex, parce que ñu bëri bëgguñ ko. Waaw, ñoom sooy joxoñ nit instead of nga jël sa loxo bi def ko nii, da nga banka sa baaraam yi yëpp nga joxoñ, mbaa nga jël sa cin bi daal di ko def nii pour joxoñ li nga xam ne moom ngay wax. Waaw, mooy nii. Nga dem si Nigeria bi nga xam ne moo ñu gën a jege fii nii, ñoom seen Igbo ethnic bi, ethnic group bi, ñoom su ñoo joxoñ nii la ñoo def nii. Duñ jël seen loxo bi daal di ko joxoñ def nii, mais nii la ñuy def. Pour rek di signify li nga xam ne mooy respect, parce que ñu bari dañ gëm ne joxoñ, jël loxo daal di ko joxoñ nit ne bokkut si respect.
Sénégal kon ñu ngi ci erreur de.
Waaw, bokkut si respect loolu.
Naan mooy kee di dem ne.
Waaw, loolu bokkut si respect.
Inde wala Nigéria kon dinañu dóor ba ñuy bëgg a dee.
Waaw, dinañ ñu rey de, xam naa ne dinañ ñu rey moom.
Waaw, da nga koy
Not only in Indo sax, waaye even Germany in most cases ñoom suñuy joxoñ lii la ñuy def, doon jël loxo nii joxoñ ko, parce que ñu bëri soo leen ko joxoñee dañuy feel ne comme yaa ngi leen di blame of yow li nga xam ne loolu nga def. O yaa ngi leen di offense, like comme just mën, waaw, mun nga bañ a tooñ nit ki sax, waaye the moment nga joxoñ ko feel na ne tooñ nga ko. Parce que dañ feel ne it's not, waaw, it's not respect. Bokkut si respect, bokkut ñun sax, bokkut si suñ culture. Xëy na ñun ñoo tàmm di ko def. Am na dëkk yoo xam ne même sooy direct nit sax, comme nit ma ñëw ma ne la dama may laaj Tata Penda ne ko dama bëgg a dem kër Nafi wala dama bëgg a dem kër Jeanne, mu may joxoñ, du utilise, du use loxoom bi di def nii. Boo demee ba si junction bi da ngaa koof nii, nga koof si junction bi nii. It's not accepted in cultures yu bari. And then même ñun sax fii xëy na jamono mooy dox rek, time di dem ba ñun ñuy dem di ko adopt, ñun as ñi nga xam ne 21st century xale yi ñuy adopt système yi nga xam ne kenn xamul fu ñu ko jëlee, comme que ñun moom ñun léegi yar yàlla suñ yaay dañuy yar, mais ñun moom dañuy dem jël lifinu mbedd bi daal. Moo tax lu bari di ñu dal nag, ñun xale yi dañu war a dellu si waat suñu xel bu baax.
Te ñun fii Pendo, mag ñi sax en général bëgguñu nga joxoñ. Même buñ lay wan nit dañ la naan geestul rek, mais bu ko joxoñ.
Loolu jëwkat yi ñoo koy def.
Ñoo lay naan gestul rek.
Exactly.
Jëwkat yi ñoo koy def.
Wala bu xool, bu xool.
Bul xool côté boobu.
Bul xool. Mais mu ngi nii sa nga forlu dara.
Mais bu dee joxoñ moom fii Sénégal Non, Sénégal joxoñ lañ gën a gaaw a def yëpp.
Waaw.
Jëwkat yi nag ñoo naan la xoolal jël daal na fi jéey yi. Buy ma bul xool foofu, bul xool.
Mais bu fa xool.
Ñoom foofu la ñuy def. Xam naa ci ay quelques personnes, ay Ami Thiam, ay Fatou Diouf ak yooyu, xam naa leen ci yooyu. Dañuy jékki-jékki ñun utiliser sax beneen tur, mais joxoñ moom fii. Joxoñ nii. Ah.
Fii la fekk baax.
Léegi sax ñun bii lañ xewal.
Ñun bii la ñuy def sax éducation bi di boobu du jàll fii de joxoñ.
Mais nag Énervé de, parce que dangay gis des fois booy wax ak nit joxoñ ko, am na ñoo xam ne dañuy mer de.
Culture boobu du suñu bos.
Naan bu ma joxoñ.
Am na ñoo xam ne mën nañ la si dóor de.
Parce que fii nii tam joxoñ bokk na ci manque de respect de.
Non, ça dépend aussi ci li ngay wax ak nit ki ba joxoñ ko. Man ci contexte la, ça dépend ci li ngay waxanteeg nit ki ba joxoñ ko, ça dépend ci li nga koy expliquer, ça dépend ci li nga xamante ne peut-être pour man joxoñ accuser nit ki daf ci bokk. Booy joxoñ nit ba accuser ko.
Waaw, it's accusation la.
Loolu peut-être mën na yëkkati li nga xamante ne moo di ego, mais par exemple boo expliquer nit boo ko joxoñee, pour man loolu du
Exactly.
Kii tam boo seetloo.
Sunu aada fii Sénégal Mën nañ joxoñ ba Samba di ca Demba ba jox bi sax sa kanam te coow du jib, ndax loolu lañ tàmm.
Waaye soo ko defee from Gambia, kon dëkk yim la siteel.
Waaw.
Mën nañ la songu xeex vite fait. Dëgg la, loo gis aada la. Fii tey nit mën na jàkkaarloo nit léegi, wax ko lu rëy, mu baal ko. Am na ñoo xam ne tey boo juumee, am loo leen dend rek ñu tii nag. Man mii des fois mën naa bañ a contrôler. Wax lu rëy. Après defuma ko muy dara. Lébu laa. Soriwul ci man, dama koy dundee ni ma koy laajte. Waaye am na noo koy defee biir Gambia, wala nga jóg tàllal sa loxo, kon dëkk yi mu la wax. C'est vrai, dëkk bu tàkk la. Loolu am na, waaye ñun mun fii suñu dëkk bi, Eva, dañu lay joxoñ ba lay joggati.
Waaye ajaratu nag, xëj na lim nekk tamit diggi Dakar bi rek, wante soo génnee tamit Dakar dem si Saalum Saalum yi, dem si dëkk yu mel ni comme man fu ma xam si Saalum, kër Saalum Jaane, mu nekk ko dëkk yi nga xam ne ba tey dañ fonk li nga xam ne mooy culture. Kenn du fa taxaw di joxoñ mag. Ku fa joxoñ mag di ñu def la lu garaaw. Waaw, kenn du ko fa def. Exactly. So mu nekk li nga xam ne daal war nañ si bàyyi xel bu baax a baax. It's offensive. Ñu bari ñeneen ñu bëgguñ ko. Man mi suma jëkkër bëggul joxoñ. Bëggu ko de. Sooy wax
Yow marié bu bees bi, sëñ bi bëggul joxoñ.
Bëggu joxoñ.
Très bien.
Waa, gis nga.
Très bien.
Dara sax boo ko nee mi ngi nii wala nii mi ngi nii.
Non, non, bëggul kuy wax di ko joxoñ moom.
Wax na dëgg.
Bëggul kuy wax di ko joxoñ. Waaw, loolu moom bëggu ko.
Te moom marié bu bees la de.
Da ngay joxoñ.
So mu ngi mu nekk li nga xam ne bokk dafa am si ñum bokka ñoo xam ne they don't like it at all.
Fii am na ñoo xam ne sax fii boo leen reetaanee dëgg, ngay ree sax wala zaan mi doon ree na fi jee ñu yem ci ree ji xaw a saf sap, incha Allah di ngay ree ba abada.
Waaw.
Waaw.
Loolu soo ko defee.
Waaw, day yëngal dënn. Am na ci ñoo xam ne ci ni leen Yàlla bindee, nga ree ree jooju ñu sant ci nu ci sant.
Kokkali lañ bëgg.
Bu nu yeggee ba dugg seen biir kër dëgg, bu nu gëstoo di nga ree ba timis.
Dëgg la, kokkali, kokkali lañ bëggul, dafa am ñuy kokkali waat.
Sometimes Nafi, sometimes dinañ ko gis si ay xale, ñaari xale yuy foore, kenn ki joxoñ ko, mu ne ko bul ma joxoñaat, mu indi xeex, ñu xeex. Dina, waaw, dina happen si ay xale.